Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, rawatina yéen ñu ñuy seetaan jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu. Ñu ngi fii ci biir juma bu Medina Baye, ndaxte xam comme ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi waajal li nga xamante ne mooy guddi sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu nag ñu fas yéene waxtaanee ki nga xamante ne moo di Cheikh al Islam, ndaxte jamono ji kenn umpalewul ne Medina Baye day faral di dalal ay xeet yu jóge ci ay gox yu fasantikoo. Li nu mel nag di firndeel la dimension internationale de Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass. Ci loolu nag la ñu bëgg a waxtaanee tey, di ci dalal nag koo xamante ne boroom xam-xam la, di sët waaye tamit di taalibe Maulana Cheikh Ibrahim Niass, muy ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé, nekk le directeur général de l'Institut islamique africain. Sëriñ bi, gannaaw bañ la dalalee ba pare, ñu ngi la naan asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi, suñu laaj bu njëkk rek day aju ci nga xamal ñu kan mooy Cheikh al Islam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, sayyidi xalqillah, wa ala alihi wa saxaabatihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbooleem jullit ñi fuñ mën a nekk ci weer wi nga xam ne weer yi jullit ñëpp la, feet la pour jullit ñëpp, ñi koy feetu ak ñi ko feetuwul ñëpp, ndax mooy bés bi nga xam ne bi ñuy fuglu, mooy bés bi ñuy Yàlla may xéewal ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xéewal la pour àddina yëpp, ndax Yàlla moo ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónniwuñ la lu may nga nekk yërmaande ñeel aalam yëpp. Moom sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ñuy gaarlu xéewal Yàlla yi, te bés yi bési xéewal Yàlla lañ. Boo laajee kan mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, laaj bu dafa mel ni laaj bu tuuti la, waaye laaj bu mag la. Kan mooy Cheikh Ibrahim? Fekkee ku ko jur, baayam Alxaaji Abdullahi Ñas la tudd, yaayam Aysatu Jànq la tudd. Mu juddoo fii ci Saalum, fii ci Tayba Ñaseen, dëkk bi nga xam ne baayam jooju moo ko sos, muy Alxaaji Abdullahi moom nga xam ne montagne la ci montagne yi xam-xam ak wilayatu ak maarifa, xutbu la ci aqtaabi tariqa tijaniya. Moo ko jur, moo ko yar, moo ko jàngal alquran, mu wëttu alquran ci ndaw, xewenal ak wëttoom, mu jàngal ko xam-xam, mu raw ci xam-xam, fekk moom xale bu ndaw la. Kooku wax na ne: waqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijal al xaybi taxta qadaai. Kooku nga xam ne wax na ne sama fatxu ci Yàlla mat na, fekk maa ngi ci suma berso, maa ngi ci lali, maa ngi ci laytaay, góori xaybu yëpp nekk ci suma ron atte. Kooku tim Cheikh Ibrahim la ci beneen dimension. Waaye Cheikh Ibrahim ci gàttal mooy muhibbu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne tànn lu may li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn, ba wax ne: wa in tasaluni an habibi wa madhabi ujib bi rasulillahi xiina ujibu. Bu ngeen ma laajee lan mooy sama, kan mooy sama soppe ak lan mooy sama yoon, bu may tontu damay wax ne sama soppe mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama yoon mooy yooni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo laajtee kan mooy Cheikh Ibrahim ci biiri boroom xam-xam yi, ba tey mooy ki nga xam ne Yàlla may na ko mu dajeeg jëmmi xam-xam, wax ne Wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu l iznu biduni wahmi. Jaam bi dafa dajeek jëmmi xam-xam la dajeek, mu am ndigal gu wér boo xam ne nii amut benn defle, amut benn làmbatu, dajtuwut xam-xam ci boppam moom la dajeek. Cheikh Ibrahim kon aalimun min ulama, borom xam-xam la ci borom xam-xami jullit ñi nga xam ne ni Yàlla indi na ko ci 20e siècle bi nga xam ne ci lañ génnee, mu nekk koo xam ne takkaay la boo xam ne Yàlla moo ko takkal 20e siècle bi mu juddoo, waaye Yàlla moo ko takkal Sénégal, waaye Yàlla moo ko takkal àddina yëpp. Ndax wax na ci làmmiñi sant Yàlla ne lu tax Yàlla amal ko: awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Yàlla daf maa amal dëgg-dëgg pour jàng damm-damm yi, man maay ki nga xam ne maay wàkkiilu ki nga xam ne mooy sirru sirri bu yonent bi nekkee sallallahu alayhi wa sallam, di sirru Cheikh Tidiane, di sirru yonent boobu. Mu ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy représenté kooku, mooy ki nga xam ne moom moo uutu kooku. Boo laajtee Cheikh Ibrahim nag ci beneen laajte boo xam ne moom Cheikh Ibrahima ci boppam laajte na ko boppam: wa ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanaw fi xubbihi wa haamu. Boobaa dañ leen delloo laaj bi rek, waaye tontu bi fii du barabam.
Jërëjëf sëriñ bi. Mu mel ni ne ki nga xamante ne moo di Cheikh al Islam dafa mel ni au niveau extérieur lañ ko gën a xamee, lu ci mel ni masalan Nigéria bi nga xamante ne mooy exemple bi ñuy faral di jël saa su ne. Ñu bëggoon xam lu nu mel, depuis kañ la Baye Niass commencé di frotter wu avec le monde extérieur, ak ban dëkk jamono ji mooy ci lañ ko gën a ràññee ci ay taalibeem au niveau international.
Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, tukkeem bi mu njëkk a tukki génn fii mooy mu tukki jox farataay lislaamam, muy farataay xaj, nga xam ne 1355 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tolloog 1937 ci la njëkk a génn, génn boo xam ne dafa dajeeg beneen àddina pour gisanteeg ñeneen ni ay nit, muy tukki boo xam ne moo ubbi buntu pour mu jokkaloog àddina yépp, ndax xaj gi ñëpp fay daje. Waaye ba mu ajee ajam gu njëkk, gisee naag buur bi nga xam ne moo fa nekkoon ci jamono jooju, muy Malik Abdul Aziz, ndax tontu na ko ci ay laaj yu ko benn journaliste saoudien laaj. Waaye ci ajam googu dajee naa fa ak boroom xam-xam yu bari yoo xam ne nii jox na leen ndigal ñooñu dellu seen dëkk yi. Loolu mooy li njëkk a tasaare ak yoonam ci biti Sénégal ak Gambie ak Mauritanie, ndax foofu ci ajam googu la dajeek Emir Kano, muy Abdullahi Bayero, nga xam ne nettali nañ xisaam lu bari, ñëpp xam nañ ko wala ñu bari xam nañ ko. Alaayati xaal, buur la woon, di buuri Kano ci jamonoom. Tijaan la woon tim, jiitu na mu nekk tijaan, ndax Cheikh Omar al Fouti dem na Nigeria, kon dugal na tariqa tijaani foofu. Mun ku ñuy wax Chérif Ujdut, nga xam ne ba tey magi la Mouhamad Mahmoud Mouhamadul Kabir, doomi Mouhamadul Kabir la, nekkoon na foofu Kanu. Kon fekk na tariqa tijaani nekk foofu, waaye fekk na buuri Kanu mu ngi mébét, bokkoon na ci ay mébétam mu dajee ki nga xam ne mooy aji mat ak waxtu bees lu ci moom. Bam demee aj, mu dajeeg baay ci seen aj googu Madina Munawara lañ dajee. Baay nee na buur bi moo mujjoon nekk sax di bëkk néegam di ko liggéeyal. Mais am na yeneen muxaddam yoo xam ne ci xaj googu la baay dajeeg ñoom, ndax Ali Tayyib ci la bokk, nga xam ne moom shérif la boo xam ne Medina la dëkkoon, bokkoon na ci ñi bees lu ci baay. Tey ay njabootam ñu nga fële ci Indonésie. Daanaka silsilaam moo ñu gën, moo gën a tasaare tariqa tijaaniya ci Indonésie. Waaye jàppoon na ci baay bees lu ci moom ci ajam gu njëkk, gannaaw boo xamee ne moom nekkoon na Indonésie dëkk fa. Gannaaw gi la hijraha dellu Madina Munawara, Madina la génne àddina, waaye ba léegi njabootam ñi ngi foofu ci Indonésie. Kooku jàpp na ci Baay ci ajam googu. Emut foofu, waaye Baay dafa wax ne moom moo ko junj pour mu beesalal Amir Kanu tariqa. Baay beesalal Amir Kanu tariqa ci ajam googu, nga xam ne am na yeneen sëti imaam Shafii bu mu tudd foofu, nga xam ne jàpp na ci moom. Waaye Amir bitim bi jàpp na ci moom ak ñim àndoon ak. Am na ku ñuy wax Abul Qasim Jineena, nga xam ne moo doon xalifa Baay ci Soudan. Ndax gis naa leetar bu mu bind Baay di ko wax ne alhamdulilahi, jot naa leetar bi nga ma bind di ma def may sa xalifa fii ci Soudan. Kooku tim ci magi Tijaan yi la woon, mu nga nekkoon Darfour. Bi Darfour bi ngay dégg nii, nga xam ne tey daanaka ñëpp Tijaan lañ, te Tijaan ya fa nekk daanaka ñëpp tim taalibe Baay lañ. Kooku ba tey Abul Qasim moomu kenn la woon ci ñooñu nga xam ne ci aji Baay boobu la jokkoo moom, bees lu ci moom tariqa tijaaniya. Amir Kanu tim ci aj googu la jàpp ci Baay, bees lu ci moom tariqa tijaaniya. Bàyyi ne liñ nekk ci aj gi yëpp, amir boobu moo ko doon nekk bëkk néegam sax di ko liggéeyal. Nga xam ne def nañ ci Madina Munawara 21 fan door faa jugee dem Màkka, 21 fan yoo xam ne Bàyyi mas tëddañ di ko fàttaliku. Ba ci diiwaanam mu ngi wax ne bi tayibi ayaamin bi jannati taybatin wa tadkaaruha indi alazzu wa arsaxu. Def naa Madina Munawara tayibu ayaamin. Tayibu moo tolloog 21, ay fan yu teey yu tolloog 21 ci Tayba bi nga xam ne mooy madinatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu ngi ko tuddee jannatu taybatin, ndax moom mooy at jànnaam. Amut fenn fu muy noppaloo lu may bu nekkee Medina. Waxoon na ne xayaati bi Sénégala wa taybatu jannati wa juddata min duni ljinaani siraatu wa in massa abdun an yuqiima bi jaddatin fa sabran fa hadaka almaqaamu ribaatu. Waxoon na ne ci ca loolu mu ngi ko wax ci rexla boobu, ajam googu njëkk googu, ne sama Sénégal laay dund, waaye nag Tayba kuy madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy suma aljanna. Bu ma nekkee Jidda, dafa mel ni Jidda dafa mel ni siraat bu dox suma digganteeg sama aljanna jooju muy madinatu munawara. Waaye bu fa nekkee dafay mel ni ku nekk ci ribaat, nga xam ne mooy fàndu yi nga xam ne mooy ci xeet la ci ñi nga xam ne dañuy war a garder dëkk bi pour noon yi buñ dugg, nga xam ne xeet la ci jihaad. Foofu la ko amir boobu jàppee ci moom tariqa tijaniya. Gannaaw loolu delluwut Nigeria lu may gannaaw 9 at la dellu Kanu ci 1364, ndax 55 la demoon aj ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye toog na 9 at ba 1364 mu delluwaat foofu pour mu door a dem moom Nigeria pour ziyaara ji Nigeria, ziyaare buur bi ak taalibe yi nga xam ne àndoon nañu moom, jàpp ci moom. Fekk na boobu kenn xamu ko foofu, moom kenn moo demal boppam, moo téyel boppam cartable am. Ba mu demee ba ci buntu buur Kanu bi, taxaw na di laajte ba am koo xam ne nii moom àndoon naag buur bi ci aj gi. Ba mu ko gisee xàmmee ko, moo dem wax buur bi ne ko Cheikh Ibrahim mu ngi fii. Kooku boobu lañ mas a gis buur bi Kanu muy dox te solu dàll, solut mbaxanaam. Ala iti xaal, bàyyi def na fa 6 fan, 6 fan yu barke. Bàyyi na fa téeréem bu ñuy wax Kashful Libaas. Am na ay borom xam-xam yoo xam ne dañ daan ñëw ci moom. Am na ku ñuy wax Aboubacar Mijin Yowa, koo xam ne borom xam-xam la ci tariqa bi, ku taalif ay téere la, taalib bi la jël na ci Sidi Ahmed Sukayri ja, ñoom maalam Sani Kafanka, maalam Tidiane Ousmane, ñi nga xam ne ñoo ay taalibeem lañ. Waaye boobu dañuy dem ci Baay, bu ñëwee daf leen di laaj na ana seen xutbu bi. Waaye bés moom moo tëdd, mu gis yonent bi, gis Cheikh Ahmed Tidiane, am mbooloo, mu gis yonent bi jiital Baay ci mbooloo moomu.
Ba mu génn, ba mu eewoo, bay taalibeem yooyu ñëwee, daf la leen ne: "Ana suñ xutbu bi?" Yàlla kum nar a baaxee, am na may yoo xam ne du jaar ci sa wàll mukk lu may xeeñtu nga ko. Waaye bés boobu nga xam ne moom ci la gis Baay ba nangul ko pour xëy sax dem ci moom, fekk na Baay jugee na foofu. Ko loolu moom mooy yoonam bu njëkk ci Nigeria. Aj delluwaatut aj lu may gannaaw 15 at. Waaye gannaaw 15 at yooyu, daanaka amul benn at boo xam ne bàyyi na ko lu may aj na ci. Te aj nekkoon na buntu pour muy dajeeg àddina bi yëpp, ñi nga xam ne mën nañoo ñëw ak ñi nga xam ne mënuñoo ñëw. Ndax wax naa la ne kii xalifaam ci Soudan muy Abul Qasim Jinena, ci ajam googu la dajeeg moom. Te Abul Qasim masta ñëw Sénégal, waaye tey jii ay taalibeem ay Daafour waxtu wu nekk ñu ngi ñëw ci aj gi. Ci aj googu tim la dem ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, muy yoonam bu njëkk ci Faas. Ci aj googu la dajeeg Sidi Ahmed Sukayri Ja, muy ba tey muy jotaayam bu njëkk ak moom, boo xam ne jotaay bu barke la, boo xam ne wax nañ ne Baay wax na ne ci guddi, benn guddi def nañ ci loo xam ne moog Sukayri Ja xajut ci ay weer. Waaye ba ko Sukayri Ja gisee radiallahu anhuma, baat bi mu njëkk a wax daf ne: "Zaatun mina nuuri tajassadat quluha anni." Jëmm joo xam ne ci leer la formé woo, ngel la wax leen baat boobu ànd ak man. Ñun tim ñu ngi koy wax ba léegi di wax ne zaatun mina nuuri tajassadat. Ba muy tàggoog moom tim, Sidi Ahmed Sukayri ji, li mu ko doon wax mooy: "Lillahi darru abin wala dëkk bàyyi ji la jur moo baax." Ndax du ne daf ko jur rek, waaye moo ko jur jàngal ko. Gannaaw loolu la ñi nga xam ne ñoo njëkk a jugee Nigeria ñëw fii ziyaare ko gannaaw benn at ci ziyaare moom Nigeria, mooy maalam Tidiane Ousmane ak maalam Sani Kafanka ak beneen muqaddam bu ñuy wax Mazad. Maalam Tidiane Ousmane gaaw naa génn àddina, waaye maalam Sani Kafanka ñu mujj juddu sax, ku ko xamoon da nga ko mën a xàmmee ci gan ñi, ndax dañu di ñëw gàmmu fii. Ba am na benn gàmmu, Cheikh Abdullahi, Haaj Abdullahi dafa wax ne dëgg-dëgg ku mel ni maalam Sani mi tey jii am na ngantal ñëw gàmmu. Buñ doon seet ci moom, ndax dem na ba mënut a dox, waaye noonu lañ àggoon ci ñëw jàppalante ak moom. Ci gannaaw loolu at ci lay doore yónni Hadi Wul Sayid mi nga xam ne ba tey ambassadeur am la, mu ko doon yónni foofu, muy dem di ko yónni ci Nigeria, di ko yónni ci Ghana. Mu gannaaw ñi jàpp ci baay yëpp ci mag ñi foofu, ñu mel ni maalam Tidiane Ousmane, ñu mel ni maalam Sani Kafanka, ñoo ñëpp bi ñëwee Baay Seydi Ali la leen booleeg, moo leen tarbiya. Waaye koo gis ci magi taalibe yooyu foofu rek, ñaare ku ci tarbiyut ci Seydi Ali rek, ci Cheikh El Hadi moomu ci la tarbiya. Kon xam nañ ko ci alam bi yëpp. Saudiya xam nañ ko fa xameel boo xam ne nii bu ràññeeku la, ndax muy seeni buur yëpp ci jamonoom xam nañ ko, jëflante nañoo ak moom. Ku mel ni Malik Faysal, njëkk muy doo Malik bi nga xam ne nii moom moo nekkoon walil ahd, dajee naag Baay, teral ko ba Baay di wax ci rexlaam ñaareel bi: "Waqad saqaani faysalul waziru kasa sharabi wa huwa bi masruru, lakinnama Cheikh Tijaani xadara ma'i wa ma ahaba si durara." Ki nga xam ne mooy Faysal, nga xam ne boobu ministre la, jox na ma, nandal na ma, teral na ma, dégg nga. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane dafa teew ak man, bugut sax ma jox Faysal mbooti tariqaam bi. Kon alxaasu lil xaas wal aam lil aam, noonu la doon jëflanteeg addina bi yëpp. Addina bi yëpp la jëflanteeg, ndax ñi nga xam ne àgguñ ci dugg ci lislaam sax, jëflante naag ñoom ci cadre doomi aadama. Ndax bu fekkee ne Yàlla daf laa indi pour nga jàng damm-damm wi, te yow mën loo jàng lu may damm-damm ab jullit, mën loo jàng lu may damm-damm koo xam ne yaa ngi moom yéen a bokk ci cadre tariqa, wala yaa ngi moom yéen a bokk ci cadre dëkk, ba tey yow sa donn dafa am fu mu em. Waaye ki nga xam ne nag donnoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa couvrir addina yëpp, couvrir xeet yëpp, couvrir façon yëpp ak diine yëpp, moo tax moom addina yëpp la tàllaloon loxo. Ndax ku jëflanteeg moom rek, boo dugg ci lislaam tim, da nga naw diine lislaam, da nga bëgg diine lislaam. Moo tax Ku mel ni Kwame Nkrumah, xam nga ko, duutoon jullit, waaye Baye mu ngi doon jëflanteeg moom ci cadre nit ak nit, ndax africain la, te ñi goreel, ñi doon góorgóorlu pour goreel Afrique ci lañ bokk. Moo tax daf ko doon ñaanal, di ko dimbale, di ko sanada. Ku mel ni Yakubu Gowon mi nga xamee ne ni, xam nga ne guerre yi Biafra bi am na, Ojukwu moomu nga xam ne ba léegi yaa ngi koy gis, ñaan ni Baye mu ngi ci kawam ci jamono jooju, ngir taxaw bi mu taxawoon pour tas Nigeria. Baye dafa taxawoon pour dimbalee Kwame Nkrumah, dimbalee Yakubu Gowon. Yakubu Gowon du jullit, turam bi ne na tur jullit, waaye du jullit. Baye daf ko doon dimbale ba moom ci boppam wax na ko ci interview boo xam ne def na ko ak Baye Thiam Zeyna, wax taxawaay bi ko Baye taxawoon ci jamono jooju, bind muqaddam yi leetar ci Nigeria, wan leen ne bépp ngànnaay bu ngeen am ci baatin na ngeen ko jëfandikoo, na ngeen ñaan Yàlla ci noon wi nga xam ne tey jii dafa bëgg a taxaw pour tas Nigeria. Te waxuma la Nigeria, mais Afrique yëpp dañoo war a nekk benn benn réew. Kon nag Nigeria sax ñiy seetaan mu tas, loolu warta nekk. Loolu tim war nañ koo lancé at tey, ndax Nigeria ñi ngi jànkuwanteeg xew-xew yu mel noonu. Dem na Gaana, ay junney junney nit jël nañ lislaam ci taxawaay ci benn jotaay ci Yande, ba mu wax ne laqantu alaafan walan tuadda kalimatu tawxidi faatul adda. Jox naa ay junney junney nit lislaam ci benn jotaay ñoo xam ne mënuñ leen a lim, ndax passé nañ lim. Kon ñi lim ñoo lim ba ne 8,000 nit, waaye moom mënul leen a lim. Dégg nga wax foofu wax joo xam ne moo ko tax a jóg: ixtalafat alsunuhum wal aqdu muttaxidun xaqan li rabbi alhamdu. Seeni làmmiñ uutee na, waaye pas-pas bi benn la, mooy shahadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Feneen mu ngi wax, te loolu yëpp lan la ci doon am? Mooy nit ñi rek jub pour mu sawe leen. Wa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu wa qaalaha alkuffaaru walmajuusu wal umara wa taabat nufuusu. Loolu mu koy wax ci rexla Ganiya bi nga xam ne moom lañ boole rexla Mauritanie mi nga xam ne mu ngo nekkoon 71 ci hijriya, waaye nekk 51 ci gàddaay yonent bi, nekk 51 ci miladiya. Foofa xeet yëpp dugg nañ ci moom, dugg nañ ci tariqa bi, dugg nañ ci lislaam ci loxoom. Tukkeem yooyu dara taxulee noonu a jóg lu may jokkale diine ji rek, ndax ci rexlaam boobu muy dem Mauritanie dafa wax ne maa ngi ñëw ci alhamdulillahi bi aamin kaana sirtu ila xayin muraadi kaana xayi bani Ali bani zahraai asli tariqa cheikhina algarraai. Ba ca biir mu wax ne alima xaaliqi bi anna safari ma fi xazu min xududi albashari. Yàlla mi ma bind xam ne suma tukki yi benn cëri doomi aadama nekku ci. Ut dépasse cëri doomi aadama la, bëgg a siiw cëri doomi aadama la, bëgg ñu xam la, loolu yëpp ci cëri doomi aadama la. Waaye moom tukkeem yi dara nekku ci woon ci cëri doomi aadama, lu may dafa tukki ngir Yàlla wax ne qul siiru hamdan liman fi zikrihi qul siiru. Maa ngi sant Yàlla ci rexla boobu, mooy rexla bi mu njëkk a def gannaaw rexla ajam. Tukki bi mu njëkk a def nga xam ne ci la dem ay Conakry, wër Maleeg yooyu yëpp, dem tukki boobu. Lu mu ko commencé mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne na ngeen dox ci kaw suuf, ndax dox ci kaw suuf nit mën na cee waadoo, waaye nit moom dafa nekkoon koo xam ne dafay dox ci kaw suuf ngir waade ci kaw suuf, ngir xee nit ñi. Ndax wax na ci buntab sant Yàlla ne Cheikh Ahmed Tijani dem na ci dëkk yu bëri, waaye dëkk bu mu mas a dem rek dana jàpp ci sëriñ si fa nekk, jëriñi ci ñoom. Waaye Yàlla may na ko, am na taalibeem boo xam ne dëkk bu mu mas a dem sëriñ si ñooy ñëw jàpp ci moom, jëriñu ci moom. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Fépp fu ñu géewalee borom xam-xam ci àddina bi, dem na fa, ñi géewal ko foofu, nangul ko xam-xamam. Tukkeem bi mu njëkk a tukki mu nga xam ne moom lañ commencé muy ajam googu, saxafi benn journaliste laaj na ko foo xanaa yow, ba mu waxee ba pare mu ne ko yow xanaa Azhar nga jàngee? Mu ne ko déedéet, sama baay moo ma jàngal. Xanaa sa baay Azhar la jàngee? Mu ne ko déedéet, sama baay ci baayam la jàngee. Kooku ne ko man xaw moo ne foog moo ne xam-xam bu leeree nii dana génne lu may fu mel ni Azhar. Waaye du ko bàyyi tontu, mooy xamul ne leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na fu nekk. Gannaaw loolu Ci jëflanteeg rabita, nekk udwu muassis ci rabita alamil islami, dem na ba Karachi ngir dajeeg mbokki jullit ñi, dem na ba Siin, te mu ngay wax Karachi bi a xalaftu ahla mawaddati humu nasaru diina nabii fi ala. Maa ngi bàyyi samay soppe yi ca Karachi. Lu tax ñooñu nekk soppeem? Ndax dimbal nañ diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wër na fu nekk ci àddina ba wax ne asiixu ila kulli lbilaadi laallani ara amali fi llahi wa huwa kabiru. Damay dox jëm ci àddina yëpp, amaana ma gis sama bëgg-bëgg ci Yàlla, te bëgg-bëgg boobu lu wér la, lu màgg la. Bëgg-bëgg boobu mooy ku bëgg a defaru ñu defar la, ku baaxoon bëgg gën a baax mu gën laa baaxal, ku manqué woon te mën a mat mu matal la, ku doon ut Yàlla war koo xam xamuloo ko mu àggale la ci loolu, jokkale nit ñi, effacé yi nga xam ne moom moo barrage yi nekk ci diggante nit ñi, dem ba nga xam ne àddina yëpp wërngal këpp def na leen ñi nekk ay mbokk, làkk mënta jaxase nit ñi. Ndax fii nii ñi toog nii rek, boo doon laaj nit ñi léegi seen làkk yi, ku nekk ñee ngi jugee Amérique, ñee ngi jugee Ghana, ñee ngi jugee Nigeria, ñii jugee Burkina Faso, ñii jugee Bénin, ñii jugee Togo, te duhul luñ programme pour ne dañoo bugg a gis ay nit ñoo xam ne dañoo jugee feneen ñi ñëw. Te loolu lu ndaw la ci li nga xam ne moom la gàmmu nara jëmmal, nga xam ne fu nekk àddina bi bàyyi éeg na lu nekk pour fekk àddina. Alawtu lbihaara zaxiraati wa innani alawtu alqura walmudna balha aljibala arumu rida albaari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili aljadidi misala. Tukki na, nee na kawe naa géej gi, jël naa avion yi, kawe naa montagne yi, dox naa ci jéeri ji, war naa ci géej gi. Loolu yëpp ngir sàkku ngërmaane Yàlla, sàkku ngërmaane Yàlla tim ak wan maas gu bees gi yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar dëgg-dëgg, yoon wi nga xam ne moom la rëddoon tey jii nii. Li mu wax ne maas gu bees gi yoon wi ñu war a jaar, boo ko xoolee mooy ba mu demee ba ne daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala. Xam ne dem na ba màggat, waaye taxut mu ñàkk courage. Tey la gën a sawar, tey la gën a am itte pour tasaare l'islam, waaye bugut koo tasaare ci xeex. Nga ne ko lu tax? Mu ne la du ne damay ilga jihaad, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo li anna nabiya alhaashimi dahra maa gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta songu ngir xeex rek ngir xeex, waaye dañ koy tooñ muy fayu, wala ñu taxaw ne bugg a def fitna, ne leer Yàlla gi du fi continuer, mu xeex ak ñoom, waaye yoonam duutoon yooni xeex. Mawlana Cheikh tim yoon boobu nga xam ne moom la tànn. Nañ xool àddina tey, fu nekk mu ngi fay yàqoo tey, te fu muy yàqoo yëpp ñu ngi ciy tudd jullit ñi, te rey rek moo fay résultat, te àggalew nit ñi ci dara, te loolu taxutoon a jug l'islam. Kon nag li mu waxoon ne mu ngi génneel jiilil jadid bi misaal bi mooy l'islam boo xam ne l'islam yi jàngale la, l'islam boo xam ne l'islam yi eete la, l'islam boo xam ne l'islam yi jàmmoo la ak déggoo ak dimbalante ak bañ a xeebante. Loolu mooy yoon bi nga xam ne moom la jaaroon. Yoon woowu nag ma ne jëm na ci àddina yëpp, jëfandikoo na mooy yim am yëpp pour àgg ci nit ñi, pour wax leen ko. Waaye tey jii tim Yàlla def na àddina yëpp ñu ngi jëfandikoo mooy yi ñu am pour ñëw fii tey. Dana am ñoo xam ne dañ toog ba si gàmmu, avion la ñuy jël wàcc ziyaara fii, kenn du leen xam ci guddi googu, ñu dem ñibbi. Am na ñoo xam ne avion la ñuy jël def fi 2 fan ñibbi. Am na ñoo xam ne danañ dugg ci oto yi, ku mën a dugg bato danga ci dugg, ku am na ñoo xam ne ci sareet yi la ñuy dugg. Mooy yim jëfandikoo yëpp pour àgg ci nit ñi, tey jii nit ñaa ngi jëfandikoo mooy yooyu yëpp pour àgg si fii, pour wane seen sant Yàlla, pour wane seen sant Yàlla. Ndax gàmm duut lu may barab boo xam ne dañ faa dajee ay jullit di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng ci ay siiraam, di jàng ci siiraay saxaaba yi nga xam ne nii ñoom la defar bañ gën a baax ñëpp. Ku bëgg baax, il faut nga xam leen, il faut nga jaar ci seen yoon. Gàmmu loolu rek la. Ku ko firee leneen, yaa ko firee, yow yaa xam loolu. Waaye ñun gàmmu xamuñ ci lu may lii: ziyaarante ngir Yàlla. Fu mbooloo dajee nag pour ziyaarante ngir Yàlla, danañ leelante, Yàllaa ko santaane.
Danañ nandalante, Yàllaa ko santaane. Danañ ziyaarante, Yàllaa ko santaane. Danañ dundalante suñ alal, dundalee suñ alal ci Yàlla, Yàllaa ko santaane. Danañ xamante ci suñ biir, jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Danañ xamante suñ biir, waaye danañ dimbalante ci dox dox bu gën a baax pour jëm ci Yàlla. Danañ beesalaat kóllëre gi nga xam ne tim Yàlla moo tax ñi takkoo loolu, kóllëre googu nga xam ne moom lañ am ak Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Ndax ku nekk mën ngaa dem fu la neex jàng ji dars, rawatina nag foo xam ne boo fay dem dana la wér ne da nga fa fekk koo xam ne du ne daf lay jàngal dars rek, waaye lim lay jàngal daf koo jëfee ba pare. Ndax ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkuñ ay maratib, seen maratib mutafaawite, seeni darajaat dafa utee. Am na ñoo xam ne fex nañ ba doon ci wax yi, doon wax baax na, waaye doon xaal moo ko gën a baax, doon jëf, doon wax baax na, doon jëf ko gën a baax, doon xaal ko gën a baax. Ku mën a boole yëpp nag kenn gënul la. Te mbooloo mi dara taxu koo jóg lu may jàpp nit ñi rek jëmee leen ci siraatul mustaqim. Ndax Cheikh Ibrahim lu mu waxoon mooy ne soxbatuna fillahi wan naaji minna yaxuzu bi yadi axihi. Suñu àndoo ci Yàlla la, ku mucc rek dana jàpp ci loxol kenn keneen. Moo tax àddina yëpp tey bés bi ñuy jublu balañ cee àgg naa dañ ci àgg ci jàmm. Ku nekk fu nekk rek àddina nit dana fa jugee ñëw fii pour teewee loolu, pour sant Yàlla, pour beesalaat sa kóllëre ak Yàlla. Loolu nag Yàlla moo may Cheikh Ibrahim ci ndonoom gum doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa waxoon ne ma min nabiyin illa utiya ma mislu amana bihi qawmuhu wa ana utiitu waxyan wa arju an akuna aksarahum tabian. Amul benn yonent lu may Yàlla dana ko jox loo xam ne nii moom la ko aw nitam di gëmee. Man nag wax yu lañ ma jox, alquran gi lañ ma jox, moo tax maa ngi yaakaar ne yonent yooyu yëpp maa leen di ëpp topp. Wax yu boobu nga xam ne moom lañ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Baay tim radiallahu anhu moom la ñaan Yàlla mu defal ko ko muy karaamaam ba ñuy walee bufta bi ba jaam yi dekkee. Karaama boobu tim moo ko may Yàlla jox ko mbooleem xeet yëpp. Ñi ngi ñaan Yàlla ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.